Boo demee ci Seexul Xadim, Seex Ahmadu Bamba, moom laa tuddee docteur bu mag bi. Nandulu composant bi mu ci am, bi mu ci indi, dinañ ci gën a ñëw xuus ci kanam, gën a leeral ñaari composant yi mu def te weesu daqaar ak lay duur. Maa ngi jël nandulu mu nekk seen farata. Nandulu lu muy jariñ ci ñu ko doon bëgg a leeral ci nu mu gën a leeree mooy vidange. Vidange nag, ku yor oto ku nekk nga di ko dawal bët bu set Touba Ndakaaru, boo ko vidéo fa moteur ba jëm moom xam nga ko. Nit nag wuutewut ak oto, ndax tubaab bi dafa xool nit man cee defar oto. Vidange boobu ngay def nag mooy tax oto bi, moteur bi gën a noyyiwaat, dàq daw, gën a neex. Mooy nandulu ci biir day tax dese ya fa nekkan, butit ya sol gin soloon yenn yëf ya te reesut. Ndax am na ñoo xamante ni bii dañuy lekk loo xamante bi wóor na ñoom ñu koy lekk xam na ne lii du gaaw a rees, waaye dañuy jëngu rek lekk ko. Te pourtant boo demee ci xoltul ay ni sëriñ son bi da ngay dégg mu ne yépp ñam woo mënta sàq mi bu ko wan. Am na ñoo xamante bi dañuy am complexe su seex dara yàbbiwaat ko, te bàyyi xel ne biir sàq mi daf koy dimbale. Sàq mi dafa bokk ci dund gi, di yëy yëy ba mu mokk, mooy tax bu demee te koy recevoir, te koy teertu, lam ci war a liggéey du doon lu bari. Waaye bu fekkee ne yow sa lam war a liggéey liggéeyu ko, bu du ko dugalee ci biir bi rek dina am benn diir boo xamante ne bii dina ko sonal. Kon sàq mi dafa bokk ci li nga xamante bi mooy dund gi. Ñoom mag ñi nag lii moo nekkan seenu dund. Bi sëriñ bi ñëwee nag fekk na mag ñi daan fajoo gàncax, moom Seexul Xadim. Bi sëriñ bi ñëwee fekk na mag ñi daan fajoo gàncax, waaye bi mu ñëwee dàqu ko de. Moom sëriñ bi bi mu ñëwee dàqul gàncax de, waaye da koo gën a sellal, da ko gën a sellal ba mu sell. Sëriñ bi indi fi lu waaye di def wax bismillah. Gis ngeen, booy def ndox bismillah, booy naan jublu penku wax bismillah, mooy sellal gi. Ba ci tubb yi sax day tombeek sunna, nga xam ne tubb yi sax ci paj la bokk. Mag ñi bu njëkkan, man mii sama waajur daanaa gis ma koy def, li muy lekk da koy compter, mu tàmbale ci bismillah, buy jeexal wax bismillah. Jàpp naa ko ay yoon mu ko daan def. Suukar yi bu ñu daan suukar sax dañ koy tombale ci ñett, tóolal ko. Kon bu ñëwee ci docteur bu mag bi te mooy sëñ Tuubaa, lu mu wax moo gën lu mu waxul. Secret bii may bëgg a wax maa ngi ko jëlee ci sëñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou. Dafa wax ne nandul gi sëriñ Mandumbe la ko sëriñ bi joxoon, sëriñ Mandumbe la ko ko baax ki joxoon, te mooy daqaar ak lay duur, teg ci fafana, teg ci fafana mooy faatiya falaxi naasi. Loolu kenn fekku ci sëñ bi, nga xam ne gannaaw ba nga composé ñoom ñaar ñooñu ba noppi nag da ngaa jàng faatiya teg ci falaxi teg ci naasi, nga daa koy jëfandikoo. Muy misaal bu am solo. Kon misaal la ci li ma waxoon, nga xam ne sëriñ bi dàqul gàncax waaye da ko gën a sellal, di ab tënk bu ama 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 solo. Su ko defee nag buñ xuusee tuuti ci daqaar, waaw góor génneen ko ci écran bi de, sa gars yi jàmbaar lañ lool de. Buñ xuusee ci daqaar ngir kiy dégg naan daqaar daqaar, waaye daqaar mooy lan, nga mën a jël ay note ngir mën koo jariñoo. Nga xam ne foo déggee daqaar da nga ne ndeke daqaar kat lii ak lii ak lii ak lii lay def, waaye duñu yem rek ci daqaar a baax.
Eh saa waay, daqaar yee baax, eh saa waay, bisaab bee baax. Yi baax bari na, mais il faut ñu tudd ko. Kii def njaxas bii de, science ba tey dabu ko. Kii def njaxas bii, science ba tey dabu ko. Daqaar day faj biir buy metti. Daqaar day faj biir bu metti. Xam nga daqaar daa am benn acide bu ci nekk bu baax ci ñi am yaram. Moo tax ki bëgg a wàññi ko ba tey régime bul sori, nay def bët bu set rek mu jël daqaar. Mën na ko def comme tàngal, day wàññi poids, wàññi ko bu rafet sax lay wàññi ko. Daqaar daa riche lool ci wàllu xeeti potassium, calcium, am na phosphore, mooy ferñeent yi rek, am na fer, xeet yooyu. Daqaar daa baax ci ki nga xam ne day gaaw a fàtte. Yéen élèves yi, bàyyi leen xel loolu. Kii gaaw a fàtte, daqaar daa baax ci moom. Daqaar daa baax kon ci cerveau, daa baax ci bopp. Boo ko dee jëfandikoo, daqaar day tax nga mën a capter, day tax nga mën a jàpp. Daqaar daa baax ci ku am enzyme. Bu amee enzyme moom, buy tëdd rek mën na cee macc, bu yewwoo mën na cee macc, du man 3 fan enzyme daal di abale yoonam. Kon daqaar lu bari ferñeent la. Ki koy jëfandikoo nag dëgg du am biir bu rëy. Boo xoolee xeet bii ñuy wax indien, xeetu indien, xam nga indien daa bëgg lu taar. Néew na nga gis indien bu am biir bu rëy, néew la, ndax ñoom dañoo fonk daqaar. Néew na nga gis indien am biir bu ko jiitu, ndax ñoom dañoo fonk li nga xam ne mooy daqaar. Kon ndeke daqaar dafa baax ci li nga xamante mooy biir bu rëy. Daqaar daa riche lool ak li nga xam ne mooy fibre, li tax rees yomb. Daqaar daa baax lool ci tension bi yéeg. Kon boo amee tension bi yéeg, jël sa daqaar xooj di naan, am jàmm. Baax lool ci ku ragal suukar. Daqaar lu baax la ci ki ragal suukar, jabet. Baax lool ci ballonnement, baax lool ci ballonnement. Waaye noonu la baaxee ci ki am xel muy teey moom daqaar, ak ku yaramam wi di tàng, ak graisse gu bari. Kon daqaara ngoogu. Neb-neb mi ko sëriñ bi booleel nag mooy kan moom? Neb-neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti. Moom sungufu neb-neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti, waaye baax loo ci tawat ci nga xamante moom mooy tawati infection. Baax lool ci butit boobu ñu tuddee colon, nga xam ne lu mën a denc la. Te butit boobu lu mu gën a set rek nit ki gën a wér. Moom neb-neb day dundal sidit. Neb-neb dafay dundal sidit. Neb-neb day raxas deret ba mu set wécc. Waaye neb-neb day defar deru yaram biir ak biti. Neb-neb day taxal lekk. Baax loo ci fissure anale, nga xam ne bari na ñoo xam ne ñi ngi faju hémorroïde, feebaru hémorroïde, te fekk fissure anale lan am. Soo amee li nga xam ne moom la ñuy wax fissure anale, boo jëlee ndox mu tàng jër def ko ci baignoire ba mën cee frenkulaayu, def ci sa ñaari kuddu neb-neb, boo ci dee toog bu yàggee fissure boobu day daal di wér. Bari na kuy faj hémorroïde te fissure anale la am, neb-neb moo ci gën a gaaw. Kon ñu njëkkanteeg temps bi rek, donte li ci des bari na, waaye ñu ñëw ci beneen yëf. Kon gis ngeen njaxas boobu solo si mu am. Te kii kat ki ko jaxase, boo xoolee boobaak léegi ay at yi yàgg na lool de. Science nag topp na ci ginnaaw ba léegi, waaye du ko dab de.
Boo ñëwee ci li nga xam ne mooy bisaab bu xonq, di lu bari njariñ ci doomu aadama, te mi ngi fii bari fi lool. Ñi nga xam ne buñ wooree aw mar bu metti moo leen di sonal, te mar woowu xaw a nekk mar wu tawat lay doon rek ci misaal, ndax ku woor moom faaw nga mar. Waaw, am na xeeti mar yoo xamante bi xeeti tawat la. Kon naan bisaab bu xonq sifaa la, da koy faj. Di naan bisaab bu xonq da ngay faj faj gu gaaw sax, dana tax maanaam boo wooratee xeetu mar woowu ngay am mën na laa bañ a tee garder, donte mënta ñàkk nag. Kon boo gisee mag ñi aman xikma bu koor jotee ñu jël bisaab bu xonq teg, ba tey laaju lu waral loolu, te mag ñi lépp lu ñu def rek am na fu ñu ko teg, ndax bisaab boobu dafa bari ay vitamine. Ki am tension bi yéeg gis nga ko, baax na ci moom. Bisaab baax na ci am ki am cholestérol bu bari. Noonu la baaxee tam ci ki nga xam ne dafa am suukar si yéeg. Bisaab bu xonq tam day maye deret. Ki manqué deret bu ko neexee mën na ko boole ak lem di ko naan, da koy may deret. Bisaab bu xonq day raxas biir. Bisaab day aar foie. Bisaab daa am antioxydant. Antioxydant mi ngi noonu, bisaaba googu antioxydant bu am doole la am, da lay aar ci wàllu cancer. Bisaab da lay aar ci wàllu cancer, moo tax mag ñi doon ko digal jigéen bu ma saa am doom. Kon bisaab, ki ragal cancer nay jëfandikoo bisaab, day fekk nit tam ci jàngoro, ndax bisaab daa am vitamine bu am solo, moo tax mu baax. Vitamine yi ci nekk xajut ci temps bi ñu ko mën ko lim ndax seen bariwaay. Te lii fii la saxee, moom la ñuy wax garabu wolof. Te nasaraan sànq ci ñu toppandoo de, ñu ngi koy jël di yóbbu de, xaw ma nag lu ñu koy dee. Bisaab daa baax ci ku am colopathie. Colopathie, ñi am colopathie bisaab daa baax ci ñoom. Bisaab dafa bokk ci boo ko dee naan li ngay lekk day tax mu gaaw a rees. Bisaab dafa baax ci feebar yooyu di fatt réunion yi. Feebar yooyu di fatt réunion yi, bisaab daf koy fettarti. Mooy xeer yooyu nga xam ne maladie yi baaxut, saw yu wàññi ko yooyu, boo dee naan bisaab day ubbi yoon yi nga xamante bi foofu la tuurukaayu ndox mi di jaar, mu mën a def seen liggéey. Waaye ki am tension bi wàcc moom su ko mënee moytu nag moo gën, ak ki ëmb ëmb bu ndaw, ki ëmb ëmb bu ndaw ak ki am tension bi wàcc daal ñoom nañ ko moytu. Bisaab dina wàññi poids, comme ni ma wax sànq ci li nga xamante mooy daqaar bi. Kon jeexut, ñu tëb ko ñëw ci li nga xamante bi moom la sëriñ bi daan jaar rek. Boo xoolee ataaya, sëriñ bi fonk na ko, waaye ataaya lu muy def ci nit, ñu ne ataaya day aar foie, ataaya day aar nit ci li nga xam ni mooy dong. Dong mooy lii, kii naan ataaya mën naa mucc ci lii kat kat jooju. Ataaya day dimbale ci jabet, mooy suukar. Waaye nag am na façon ataaya ca kanam dinaa la ko leeral. Waxuñu ataaya ji ñu topp di ko bi jaawal de, déedéet, waxuma ataaya ji moom. Ataaya ji moom day yokk feebar. Ataaya ji may wax dina ñëw ci kanam. Ataaya day aar xol. Ataaya ki am gut bu ko dee jël mën naa wér. Booy xool ataaya am na lu ëpp 27 minéraux, 27 minéraux mi ngi ci, bari lool ay vitamine, moo tax mu baax ci doomu aadama. Moo tax mag ñi tawat yu tawat yombu leen. Boo xoolee suñ mbokki naar yi, boo xoolee seen dund li gën a dansé bokk na ci li médecins yi gën a aaye moom la ñuy dundee, muy diggante yàpp ak meew. Te catuma leen, waaye ñoo gën a néew ci nga gis leen hôpital. Ok, kon gis nga ko. Kon ataaya da lay aar ci cancer. Ataaya day dëgëral yax. Ki koy jëfandikoo day tax du gaaw a màggat. Kon day yeesal nit Ba màggat du yomb ci moom. Moom ataaya ba tey boo ko dee naan sam xel day neex lool. Ataaya boo ko dee naan dalay aar ci jàngoro ji nga xamante bi moom la ñuy wax jàngoro yi AVC. Boo dee naan ataaya dalay aar ci jàngoro yi AVC. Ataaya day génne cholestérol ci doomu aadama. Ki koy jël day sawarloo nit. Ataaya boo ko dee jël doo tayel, da ngay sawar. Ataaya day génne li nga xam ne mooy coono yaram. Luy dugg nit ba jural ko cancer, ataaya da koy rey. Liy dugg nit ba jural ko feebaru cancer, ataaya da koy rey. Ataaya lu baax la ci yaram wu coono yaram, fatiguement rek. Léegi nag toggin yi mooy lan? Toggin yi foofu la problème yi nekk. Ni nga koy toggee bokk na ci da ngay baxal ndox mi ba mu àgg ci benn degré bi, ba mu bax, nga comp as warga def ca, comp li nga xam ne mooy naana su bari waaye naana bu tooy def ca, suukar su yam. Lii daal mooy ataaya ji faj. Soo ko defee lii ma tudd da nga dégg ko ci, bàyyil xel ne Yàlla mën na la ci dimbale. Looluy ataaya. Su ko defee suñu ñëwee ci li nga xamante mooy daakaandey rek, nga xam ne ku baax ki ba mu ko waxee ak léegi kenn xamul ñaata at la, te science dem na ba fi mu toll nii jàpp na ne lu amati daakaande rek mën caa mënu cee ñàkk ànd. Parce que jii ñuy liggéey lu ci ëpp daakaande rek ba ci tàngal yii nga xam mën ngaa uti ji nag la muy, waaye faaw daaka mi ngoog daakaande rek ànd ci. Kon kii ñu xool ay yëfam moom nu mel moom tam. Daakaande rek boo ragalee am jabet da koy jëfandikoo. Moom tamit bokk na ci liy tax doo am biir bu rëy ak yaram bu bari boo ko dee jëfandikoo. Sa suukar bu tàmbalee yéeg nga jël ko da koy wàcce. Daakaande rek da lay aar ci cancer ba tey. Daakaande rek moom tamit daa am antioxydant bu am doole bu ci nekk. Daakaande rek day aar rein wu nit. Daakaande rek day aar rein wu nit, day faj jàngoro rein. Kon boo ko dee jël tawat ji nga xam ne mooy tawati rein moom doo ko am. Noonu la baaxee ci ki nga xamante bi tamit deret ji dafa tilim, mais jëfandikoo li nga xamante bi mooy daakaande rek. Waaye noonu la baaxee ci ki am li nga xam ne moom la ñuy wax stress, te mooy ndey jàngoro ji. Stress baaxu ci doomu aadama, moo la gën a gaaw a màggat loolu léegi, wala mu bijaaw loolu léegi, wala mu sos jàngoro bu bon ci yow, mooy stress. Daakaande rek lu ci baax la. Daakaande rek baax na ci seere. Ñi nga xam ne dañuy seere nañuy jëfandikoo daakaande bi rek. Suñ ko dee jël nag, nattukaay bi yomb na. Kuddu añ bu ñu amee sunguf su mokk si kuddu añ bi ñu def ko ci lu tàng, mën naa ànd ak meew mu tàng, mën naa ànd ak ndox mu tàng. Bu ko defee ñu jël ko suba, bu leen neexee ñu jël ko suba ak ngoon, lu ci nekk baax na. Daakaande bi rek day aar li nga xam ne mooy xol, wax naa ko, waaye façon bi mu koy aaree moo am solo. Ndax boo xoolee ci tàmbali wax ji, gis nga ni ma duggee ci xol ni muy def liggéeyam. Kon lenn lu koy indil jàngoro rek nit ko war na koo xam ba di ko moytu. Moo tax mag ñi fonkoon daakaande bi rek. Mag ñi bu mësaa am tawati xol, mbiskit mu dëgër mii la ñuy dëbb jaxase ko ak daakaande bi rek, di comp di ko jëfandikoo suba, midi, ngoon, mu faj seen xol boobu. Ki am bopp bi metti baax na ko joxe faj. Ak ki nga xam ne dafa amee sëqët, xeeti bronchite yooyu, grippe, bronchite, baax na loo ci ñi nga xam ne dañoo amee estomac ba ci ulcère. Bu baax da koy def médicament rek, màcc suba, màcc midi, màcc ngoon, daakaande rek. Am na cholestérol bi tudd LDL. Cholestérol bi tudd LDL moo gën a bon ci cholestérol yi. Daakaande rek bi da koy raxas ba mu set wicc, lu ci am solo la. Kon ñu njëkkante waxtu yi rek, daakaande rek moom mu ne su ko jeexal, waaye jar na, doy na sëkk rek. Sëriñ bi laal gum ko laal war naa tax Ñu bàyyi ko xel ndax lépp njariñ la. Moo tax sëriñ bu mag bi daan wax ne kuy tubb suukar di ko sotti ci soow di ko naan, wala nga tubb suukar di ko sotti ci café di ko naan, te doo ut lu mel ni lay duur mu koy raxas, wala senja ngay jël senja mu koy lugg, xas set ngaa tëdd ba ne laaj ba lay seet si. Kon gis nga kooku ba mu signalé suukar rek léegi xamal na ne kii di ñëw am noonu la, ngeen bàyyi ci xel, waaye joxoñ mu joxoñ leen lan gàncax. Te kenn ku ne xam na ne ñaar yooyu muy lay duur ak senjang lu baax la ci luy raxas suukar, da koy raxas ba mu set wicc. Sëñ Abdou Khadir doomam nee na kuy jëfandikoo suukar war ngaa cee boole poobar ndax mu di ko lugg. Loolu bari nañu xam, képp kuy jëfandikoo suukar rek war ngaa di jëfandikoo poobar ngir mu koy lugg. Kon suukar lu doy war la. Soo xoolee sëriñ bi café ak jar xamuñu ci keneen ku ko composé ku du moom, ndax bu njëkkan café rek anglais yi daan ko defar, français yi, waaye ci café lañ jëm. Waaye li ñuy wax mixeur boobu, maanaam mixé boobu, njaxas bi muy jar ak café, ci Sëriñ Tuubaa lañ ko xamee, muy composant boo xamante bi kenn dabu ko ci, kenn fekku ci. Ana lu muy def? Ndax boole googu mu boole, xanaa boolewu ko rek ngir neex, ah kañ am na leneen. Kon sëriñ bi boole googu mu ko boolee, biñ ko gëstoo ci science, day neutraliser ki nga xamante bi dafay bañ tension bi yéeg. Bu fekkee ne dafa naan kafe jar, moom mën naa am bañ a am problème boobu. Ki tension bi wàcc, bu ko dee naan mën naa bañ a am problème boobu. Kon gis nga sëriñ bi ni mu def foofu boobu njaxas. Kon gis nga kooku ba mu signalé suukar rek léegi xamal na ne kii di ñëw am noonu la, ngeen bàyyi ci xel, waaye joxoñ mu joxoñ leen lan gàncax. Te kenn ku ne xam na ne ñaar yooyu muy lay duur ak senjeng lu baax la ci luy raxas suukar, da koy raxas ba mu set wicc. Sëriñ Abdou Khadir doomam nee na kuy jëfandikoo suukar war ngaa cee boole poobar ndax mu di ko lugg. Te loolu bari nañu xam, képp kuy jëfandikoo suukar rek war ngaa di jëfandikoo poobar ngir mu koy lugg. Kon suukar lu doy war la. Soo xoolee sëriñ bi café ak jar xamuñu ci keneen ku ko composé ku du moom, ndax bu njëkkan café rek anglais yi daan ko defar, français yi, waaye ci café leen jëm. Waaye li ñuy wax mixeur boobu, maanaam mixé boobu, njaxas bi muy jar ak café, ci Sëriñ Tuubaa leen ko xamee, muy composant boo xamante bi kenn dabu ko ci, kenn fekku ci. Ana lu muy def? Ndax boole googu mu boole, xanaa boolewu ko rek ngir neex, ah kañ am na leneen. Kon sëriñ bi boole googu mu ko boolee, biñ ko gëstoo ci science, day neutraliser ki nga xamante bi dafay bañ tension bi yéeg. Bu fekkee ne dafa naan kafe jar, moom mën naa am bañ a am problème boobu. Ki tension bi wàcc, bu ko dee naan mën naa bañ a am problème boobu. Kon gis nga sëñ bi ni mu def foofu boobu njaxas, muy loo xamante ne lu doy waar la. Kon war nañoo xam café moom bi mu ñëwee, ñi ko daan jël te daawuñu ko boole jar, xam nañ fa mu leen yóbbu. Waaye sëñ bi mu ñëwee da koo booleeg mbokkam muy jar, nga mën di ko naan mu lay faj te du la andi benn jàngoro. Waaye rek nga bañ cee ëppal, nga bañ koo def ndoxum naan rek, di ci naan suba ak ngoon doy na sëkk, te bañ cee ëppal, ndax lépp lu ëpp rek jur jàngoro. Ndax fi mu doon infection yii lu ci gën a gaaw jar gisuma ko. Te boo ñëwee ci jar, li muy liggéey ci bët bare néew na, néew na nga gis beneen médicament bu koy liggéey. Lu ko gën a gaaw ci faj bët Moom jar, xam-xam wax na ci ba sonn. Ñi am jafe-jafe bët, buñ defan jar genre ngeenaay rek, genre ngeenaay, waxuma nag ñu jël ngeenaay di ci tëdd, waaye genre ngeenaay, ut benn morceau percal def ko comme ngeenaay, sol ci jar, bu ñuy tëdd ñu teg ko ci seen côté, daf leen di dimbal ci day tax du am feebaru bët. Ñi am feebaru bët, buñ essayé loolu dinañ xam ne lii taarikal la, du lu ñuy bàyyi. Kon jar, ñi am jafe-jafe bët nan ko def xarit. Mënees na ko naan comme si mënees na koo jëfandikoo ci yeneen façon. Jar dafa baax ci bopp, jar dafa baax ci siddiit, jar dafay débousser deret ju way, débousser comme ni nga xamee lavabo bu fatt, nga jël ndox mu tàng sotti ci mu départ. Jar noonu lay def deret. Moo tax ñii xam ne dañuy toog toog lu yàgg di lem seen tànk yi, ne ñuy jëfandikoo jar. Moo tax sëñ bi andi leen jar ak café. Gis nga toogaay yi ni muy yàggee. Kon kuy boole café ak jar di ko naan, sa deret du way. Te deret moom bu dee way rek mooy waral boo jógee di fëgg sa tànk yi, moom moo lay yóbbu ci crampe, mooy nagam. Kon jarangoog ñu bàyyi ko xel, lu am solo la ci doomu aadama. Infection yii nga xam ne dina góor dina ko wàll jigéen, jigéen dina ko wàllu góor, lu ci gën a gaaw jar bariwul. Jar dis na ko sëlmoo, nga def ndox mu oyof rek, boo amee sa kaasu ataaye natt ko ci jar, dëbb ko, njar ko 1 litre ndox, di ko sëlmoo, di ci xool, lu ci baax la. Ñi nga xamante bi bu ñuy xool lu weex da leen di yóbbu ci couleur beige, wala ñu xool beige mu yóbbu leen ci couleur blanc. Jar dafay dimbale ci li nga xam ne mooy loolu. Bu dee café nag day faagagal suukar. Café dafa am benn ferñeent bu ci nekk bu am solo boo xam ne ki koy jëfandikoo day tax suukar du gaaw a dugg sa yaram. Café day wàccee coono yaram. Café dalay sawarloo, café dalay tuurloo ndox, te lépp looy jël mu lay tuurloo ndox, toppal, baax na, bu la ko kenn aaye. Café boo ko dee naan dalay tuurloo ndox. Café dafa bokk ci liy dëgëral yax, maanaam yokk googu café da koy renforcer. Café boo ko dee naan day dooleel say soldaaru yaram, day tax say soldaaru yaram mën a def seen liggéey. Café ki koy naan day aar li nga xam ne mooy res bi, saw res. Naankatu café maanaam res bi café da koy aar, muy foie bi. Café day tax boo lekkee, boo ko naanee day tax lekk gi gaaw a rees. Café day aar li nga xamante bi mooy wextanu nit, dafay aar. Café dalay aar ci cholestérol bu bon bi, da koy génne ba mu set wécc wécc. Kon café dalay aar ci jabet, te loolu boroom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci. Waaye mu waxuma nag day faj jabet de, waaye café dalay aar ci li nga xamante bi mooy jabet. Café dalay dimbali ci li nga xam ne mooy goutte, ñi am goutte café baax na ci ñoom, da koy faj. Kon bi sëriñ bi boolewut jar ji ak café, ñi am tension yuy yéeg yi dañ daan daw café, waaye fi mu nii jar ji ak café gi boo ko boolee, boo ci defee ab seetlu da nga xam ni kon moo koy neutraliser. Kon café ngoogu Lu ci nekk ba question yi jotagut des na. Am na, waaw, ñu xaar tuuti. Waaw, kon café comme neex mën nga koo naan sans suukar, ndax nit moom daa tàmm suukar rek, waaye mënees na koo naan li nga xam ne sans suukar la. Te bu waaye tamit day faj, bàyyil xel loolu, day faj. Café boo amee coono bu bari boo ko naanee rek, waaye boole café ak meew tam xamee su ko ci faj. Loolu moom yaa ngi tàmm neex-neex, ndax meew day tayelloo, café day sawarloo. Boole sawar ak tayel boo ko naanee moom damaa xamul boobaa looy doon. Kon ñaar yooyu neex na waaye doy na war. Café sax mënees na ko booleeg compus xorom naan ko, ba tey ci sifaa la bokk, day faj. Mag ñi daanañ jël café gu xaw a foor, comp as xorom def ci yëngal naan, day faj. Kon ki am estomac te it café gënul nga di ko naan ci xiifaay. Xiif lool naan café kooku anut ak wér, yaa ngi lor sa bopp. Mbokk mi koy def na ko moytandiku, ndax mën na ko indil jafe-jafe boo xamante bi faj ko du yomb. Kon aal jooju ñuy def war a añ biir bi dara nekku ci, nga jël sa kaasu café ne ko tëll, kookee yaa ngi def loo xamante bi yaa ngi leb ay fan. Kon café li ca gën mooy nga bañ a xiif naan ko baax na, wala nga lekk naan ko. Yooyu aw yoon la ci ñi nga xamante bi dañuy jël café. Su ko defee waaw, amoon na turi cosaan yoo xamante bi mag ñi sëñ Murtala dañ ko daan woowee tawat yi xewan, nga xam ne ay turi cosaan la yoo xamante bi bari waa na ñoo xamante bi xañ na mosuñu koo dégg, baa boog bu ñu ko dégg it xamuñu ko. Te loolu dina baax mag ñi nga xam ne ci lu leer la nekkan toogoon ci. Lu mel ni tawati waxu, xale yi mën nañu ko bañ a xam. Tawati waxu dafa amoon. Am tawat yu daan wax seekeek, am tawat yu daan wax maanaam mbaras, am tawati waga, am tawati ràmm, am woppi sangañ, li daan wax woppi sangañ, am tawati matt, bokkut ak matt bi ngeen xam de, am tawati woppi góor, ba tey bokkut ak sexualité. Maa ngi saa boo déggee ñu ne woppi góor rek soppi sa tax. Am tawati mbër fëriñ, xam naa ne ñu naan kii moom li wax ni yooyu yëpp mag ñi li waral ma andi ko yii yëpp médecine dafa ñëw essencé ko pour nga am complexe nga bañ koy woowati noonu. Moo tax ñiy faj nan am wayub ki la joor, ki la joor, ki la wax jàngoro, laaj ko nu mu tudd ci wolof ngir nga mën koo jekkoo faj, ndax wolof daa am cosaanam. Am na tawat ju daan wax daanga, waxuma daangaa de, daanga ay tawat la, ci tawat yi da bokk. Am na tawati ràgg, am tawati ulde, am tawati li ñuy wax loxo, loolu moom xam naa di ko xam. Am lu ñuy wax béy, am tawati taabu saan, am tawati soccet, am tawati dongu, tudd naa ko sànq, am tawati picc kojoor, am tawati ulde, am tawati gàddaam, am tawati jusaam, am tawati kurobët. Kon xam naa ne sëñ Murtala nan yamandi foofu rek. Bu ko defee wolof dafay faral di wax ne li duuf ci nag yu xajandoowut ci cin li. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.